Merci, monsieur l'animateur.
Asalaamaaleykum mbokk commune Missirah Wadène. Mustaham mustaham, mbir mi fii la ak ci bopp. Ñaar yooyu boo ko ci génnee ak Yàlla mi ñu nga xam moo ñu sàkk, lépp jeex na. Mbir mi ci bopp la rek ak xol. Yàlla dafay àtte ci xol. Kon loolu dama leen koy yeggee rek pour jigu ko. Ñu dajawaat ci benn dëkk, bañ ne ja mu jub ñu rek, dafa ne wilbét. Ñi ma ànd ak ñëpp nuyu ñu, moom wilbét la jaar wiiri na le. Ma ne ko: "Yow de xam nga ne ñi ma woo ma, boo ma ñemewul noo may gañe? Ñi ma woo ma kay doo ma gañe." Gon mbir mi loolu il faut nag ñu, parce que dañoo war a changer jikko yooyu lañ war a changer. Ma ne fii nañ gëm ne bu caaxaan jeexee dëgg des, lu dul Yàlla rek neen la. Yàlla mooy dogal. Bu doon loolu la, ma ne fii kenn ku ci nekk bëgg nga lu baax. Bu doon loolu la rek, kenn ku ci nekk da ngay xool ci sa biir njaboot nga def nga teg ko fi, nga teg ko fi nu la neexee. Waaye Yàlla mooy jël dara def ko ci nit, waaye nag da koy jaarale ci nit ñu baax ñi ak nit ñi yaakaar nga dem ñu ñaanal la, waaye fekk Yàllaa ko def ba pare. Kon loolu dafa am solo, ñu demee loolu, ñu doxe loolu. Te politique bi dañ koo war a rafetal. Xam nga tey lii lu mënoon a ñàkk la sax ci lan? Ci rafetal. Man sama premier mandat, samay nit ñëpp soxla woon nañ lii, waaye tey mën nañ ma seede, rusuma seen kanam. Waaye loolu tey résultat la ma may, waaye xañul ma dara. Ndax bañ ne dañuy noos, dama leen ne su ma sañoon kenn du fi noos, ndax ki yor caq bi candidat la woon ci dëkk bi, ma dëkk ak moom ci dëkk bi, mu am fi ay bokk, am fi ay xarit, am fi ay militant. Man ma am fi ay bokk, am fi ay xarit, am fi ay militant. Yàlla jox ma man ba pare ñuy indi seen wala di indi ay ndënd di tëgg, ñoom ñu tëdd seen biir xol yi, seen xol yi di xët-xëti. Loolu bàkkaar la te loolu war nañ ko moytu. Looloo taxoon defuma ko sama mandat bu njëkk. Waaye bii nag lu tax ñu laal ci ak ñu yegg ci campagne bi, dama ci am lu ma naqari, du ma ko nëbbu. Li ma ci naqari mooy dañu yaakaaroon ne tactique ak technique moom la ñuy politiquer pour jaxase xelu nit ñi. Su ko defee dañ doon damaa dem Taïba Thialène, ñu teertu ma teertu boo xam ne mosuñ ko teertu politicien foofa. Ma loolu laa ko mën a, parce que la ma fa gis man ba ma fay dem keroog laa ko gis. Ba ma dikkee ñu dem ne dañ koo takkal ay morceaux yu xonq, dañ koo sànni xeer, dañ koo saaga. Ma dem Arafa, histoire politique waa Arafa ñoo ne à part 81 bi président Abdou Diouf di inauguré seen forage bi, mosuñ am rassemblement bu mel noonu. Te rassemblement boobu sooraale leen ne am na dëkk yu fa nekkoon entour dañoo ñëw keroog ndaje tertu boobu laa am Arafa. Pourtant dañ ne dañ ma doon saaga, dañ ma doon xas. Waaw, léegi ñoom ñu yaakaar ne ñoo gën a muus nit ñi. Ci lan ma dem Dimisxa bi nga xam ne Dimisxa nga xam ne foofu moom sama palais royal la. Nga xam ne su ma fay dugg sax tapis lañ may bëgg a lalal. Ñu ne ñu dem créer ay am ku fa nekk contre, xëy na ñu contre, ñu dem takk ay quelques morceaux yu xonq pour won nit ñi image bu ëllëg Missirah Moustapha kay Dimisxa moom pare nañ ci moom. Waaw, bureau de vote yi ñu ma waxoon yëpp damaa dem ñu saaga ma wala ñu xas ma wala ñu sànn wala ñi ma faa dem. Dama ne bureau de vote yooyu laa gën a gagné 100%. Xam nga luñ ci jublu woon? Maanaam yow buñ la ko waxee nga nekk soppe Moustapha, xam nga nit ñi nag am na ñoo dañoo ragal defet. Bu ko defee nga ne hee man te maa ba meer te daw dem feeyee. Loolu lañ ko doon defee, loolu rek a taxoon ñuy sos loolu. Bu ko defee buñ la ko waxee yow nga tiit. Loolu nag daf ma naqari parce que nit ku ne man bu doon bilan rek la duma campagne. Amul benn dëkk bu ma taxaw bi may wuut campagne bu moyee sëñ ci Jibril gii rek, te bu moyee sëñ ci Jibril gii, te sëñ ci Jibril gii ma def fa nag lu am solo, lu am dignité. Waaye waa sëñ ci Jibril maa ngi leen di sant ci kanamu mbooloo mi yépp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que ni ñuy piégé nit ñi, man noonu lañ ma piégé woon Ba ma ne du ma dem Sinthiou Djibril, ndax lan? Sinthiou Djibril bokk na ci ñi nga xam ne quartier yoo xam ne defuma fa dara. Ma nekk nitu jom, ma nekk nit am lu may bañ, ma xam ne defuma fa dara. Bu ëllëgee su ma fa taxawee ñu joxoñ ma, te suñ ma joxoñee may am gàcce. Su ma amee gàcce mën naa jooy. Man su ma amee mbégte mën naa jooy, su ma amee gàcce mën naa jooy. Man nitu jom laa. Ma ne leen dëkk boobu moom du ma fa dëgg sama tànk campagne leen, bàyyi naa leen ak seen carte, nañ dem woteel ku leen neex. Waaye lépp jël naa ko, teg naa ko samay loxo borom, teg naa ko ci loxo borom bi, ndax xam naa yéene bi ma am, engagement bi ma am. Mais gis nga loolu fi ma koy jàppee ak ñoom, fi ñuy takkee sareet dem di seeti sama rakk Pape Thiaw pour ne maire lu tax ñëwut seet si ñu, def ñoo naqari. Ñun maire lañ àndal, luñ ko waxit maire lañ àndal. Loolu dafa fees sama xol bi, loolu dafa sedd sama xol bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Piège boobu ñuy def askan bi, man sax def nañ ma ko. Loolu moo tax ma ne dama cee am lu ma naqari, ndax bi ñu waxee keroog damaa rus ba sama rongoñ def faatuuru, ndax engagement bi ñu am ak niñ ma jaxasee woon ak ñoom ba rus naa taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Benn dëkk boobu kott la, bu ko moyee dëkk bu may dugg ñu ngi yàkkamti pour ma yegsi ba ñu mën maa tertu tertu bu rafet. Léegi nag politique programme la, politique engagement la, politique détermination la. Kon loolu dafa am solo. Dama ne xaw ma feneen de, waaye région bii su fekkee juumuma ba résultat yi gën a leer, man rek maa ci gagné tous les bureaux de vote de la commune de Missirah Niakhène, tout. Nit ki nag ma ne lii leer na, atte na. Léegi nag bu ëllëgee, li tax may wax lii, ñu fi daje, damaa bëgg bu ëllëgee bu leneen naree xew ngeen prêter attention ci loolu, parce que ñoom duñ soññ, duñ tàyyi, parce que maanaam dafa am loo xam ne yaa ngeen baal ma ci wax bi, dafa manqué ci ñoom. Parce que nit bu fekkee yow ak rusoo dara, lu la neex wax, lu la neex dof, lu la neex def. Man nag am naa lu may rus, am naa lu may bañ, moo tax lenn li du ma ko wax, du ma ko def. Kon dama leen koy wax pour ëllëg. Dama taxaw fii dem ba Saare Fulbe bi nga xamante ne nii fa laa dëkk, parce que fa laa yaroo, néegu yaa egg foofu laa doon fanaan, samay maam, samay lépp ñu ngi foofu. Dama ne damaa dem ba taxaw fa, ma ne ñiy ñëw fii di leen gëmloo, jaxase seen xel yi, te benn bureau de vote mënuñ wax ne bureau de vote bi mën nañ koo gagné ci commune bi. Suñ leen waxee ne jàppale leen ñu, danañ gagné commune bi, ñu ngi leen di nax, ñu ngi nax seen bopp. Fii amu fi benn candidat bu mën a gagné benn bureau de vote. Anamu? Ndax waxuma dëgg tey? Ndax waxuma dëgg tey? Loolu mooy dëgg. Man su may wax, damay wax dëgg, damay wax li am. Su may wax, damay wax li am, damay wax liy dëgg. Loolu mooy politique. Waaw, lu tax tey nag ma am fierté mën a taxaw fii wax lu ma neex, c'est parce que dama doon dem ci nit ñi di wax dëgg. Moo tax su ma taxawee fii tey mën naa wax lu ma neex, waaye du ma wax nag loo xam ne luy déplacer nit lay doon, waaye damay wax pour defar ñeneen ñiy ñëw ëllëg. Moo tax may wax kàddu yi ñu moytu ko, parce que mbir dañ koy rafetal. Ëllëg boo ñàkkee itam mu rafet, parce que loolu moom mooy dëgg. Kon nag maa ngi leen di masaw bu baax, di leen baalu àq itam nag ci kàddu yi ma fi jot a yëkkati. Waaye à partir de aujourd'hui, j'ai pris l'engagement laa wax, l'engagement laa wax. Porox ndol moom dootuma leen ko may, maanaam porox ndol li fi des sama carrière dootuma leen ko may. Tey la dégloo leen rek, dégloo leen man, dégloo leen rek. Waxuma waxu politique de, waxantuwuma de. Dootuma leen may porox ndol. Tey laa gën a engagé wu, te tey laa gën a engagé wu ci politique. Tey laa gën a engagé wu ci politique. Xam nga lan mooy porox ndol bi? Jël naa fii engagement ci samay kanamu nawle yépp. Budget bu may tëggati, danaa woo presse mu ñëw toog, danaa invité population bi, ku am jot nga ñëw toog bu may wotee te budget. Jël naa engagement boobu. Maa ngi ciy yokk leneen. Xam nga luy porox ndol bi? Carburant bi ñu may defal sax, nga xam ne carburant bi nit ñi sax laa koy mujj jox. Dañ ma ko doon politiquer, Maire lim am carburant nii, carburant naa. Incha Allah, sama cabinet kenn dootu ci gis carburant. Amatuma cabinet ci mairie bi, pare na. Bés ni ki tey, lépp ci population bi lay dellu. Dama ne kenn dootul gis rip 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 laa wax de ci biir budget bi. Fuñ ne lii ci cabinet maire la dem, kenn dootu ko gis. Incha Allah, ci sama 5 at yii, fekkee Yàlla wëcc na ma fi, kenn dootu ko gis. Budget bu ma tëggati dootu ci dem. Xam nga lan mooy nekkati ci sama budget? Xool ñu amul dara, su ma leen mënee, buñ leen mënee dimbale, parce que budget dafa am lu mu attan ak lu mu attanut. Xool ñu ñiñ ci mën a jàppale, ñu jàppale leen. Xool it ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, ci politique lañ ne, sonnoon nañ ci man, nekk ay mag, nekk ay musala. Sama premier mandat amuñ ci man dara, sonn lool. Su ma leen mënee jàppale, jàppale, parce que maa yor commune bi. Dañu waxante dëgg. Loolu texte yi may na ma ko, waaye nag ci kaw waxtaan lay doon. Bu loolu paasee, dëkk bi nag il faut ñu defar ko nag. Nañ waxante dëgg. Xam nga luñ koy defaree? Bari na ñu fi nekk ñoo xam ne nii kenn du ci fay droit, kenn du ci fay taxe. Chaque jour ñu taxaw fii ci kaw tali bi di ma saaga, di ma xas, maire a ngi lekk suñu alal. Te wallahi wal azim, lekkuma seen 1 franc, waaye ñu ngi xas toujours di ma saaga. Léegi amatul loolu, fay rek mu dem trésor rek mooy xel bi amatul. Léegi loolu moom bu yeboo pare leen ko. Loolu lu ma pare la, mais nag du ma ko teg ci xeex, dama koy teg ci discipline ak texte. Ci texte laa koy teg. Kon politiquement dootuma leen may porox ndol. Waaye nag, parce que lu tax tey man maire la, Conseil économique social la. Man nag ku ma xam-xam ne liggéeykat laa. Su ma neexee dem ci banque def sama prêt, ñu lebal ma 50 millions, ma dem jënd samay nag di yafal. Su ma neexee ma jël sama 50 millions dem jënd sama gerte, jënd sama tracteur, jënd samay matériel, dem liggéeyi. Buñ délai biñ ma jox bu jotee ma dem fay. Loolu am naa ci droit, loolu am naa ci droit, am naa avantage bi. Waaye li nga xam ne nii moom ci wàllu mairie la, képp ku ma taxaw joxoñ na ma ti baaraam, askan wi dañ dal sa kaw, parce que dootuma def budget boo xam ne ñoom toog. Ma premier mandat nee naa booy dem dafay am lu bëri doo ko xam. Du ma wax ne sama li ma yore yëpp, du ma wax ne lépp jaar na yoon. Ay tolof tolof am na ci, parce que mënu ci ñàkk, parce que mbiru état moo demee noonu. Boo ñëwee bees, am na lu bëri doo ko comprendre, doo ko xam. Ci loolu nag mën nga ci am ay tardement yu la dal, ay tolof tolof. Mais loolu pare na, ça y est, parce que lu tax dootuma nangoo teg sama wet sama koo xam ne nii du ma dem liggéeyal, du ma dem lijjantil loo xam ne nii commune bi day avancé. Yow toog fi nga toog rek, du amul benn partenariat boo xam ne yow war nga ma koo mën a lijjantil, apporter ma ko, nga ne may an maire, lii man maa ko dem lijjanti indil la ko, ñu bokk liggéey ci en tant que yow maire. Mënoo ko ba pare nga ne yaa ngi may jàppale. Ma ne loolu ay naxaate la, man dootuma dugg ci loolu. Waxtaan wax dëgg ca la. Ay nit buñ bëggee, bu ngeen bëggee ma liggéey commune bi, il faut nag ngeen bàyyi ma, ma liggéey ko. Dana du yomb nag, parce que nag mbir mi boo ko bëggee teg ci yoon rek dafay métti. Comme wóolu ngeen ma, jiital ma, budget bu may tëggati dinaa woo population bi, ku am jot nga ñëw toog. Buñ ko tëggatee ba pare, danaa ko jël tasaare ko ci population bi, ñu xool ko, xam lii maire fii la ko jëmee, fii lii fii la jëm, lii fii la jëm. Waaye li ci ëpp investissement laa koy yóbbu ci ay lu ñuy tabax wala nangam. Li ci ëpp sama budget léegi loolu rek lay doon. Li ci des nag salaire, parce que nag salaire yi mënul ñàkk, parce que état bi maa ngi def déclaration. Déclaration bi may def, dama koy déclarer au nom du maire Moustapha Ndong, le maire de la commune de Missirah Wadène, dans la région de Kaffrine, département de Koungheul, arrondissement de Missirah Wadène, à le président de la République, son excellence Macky Sall. Président Macky Sall, dafa am lu ma lay demander, di la ko ñaan. Président Macky Sall, sama population dañ ma wóolu. Président Macky Sall, sama population dañ ma gëm. Président Macky Sall, amul benn responsable bu dugg ci sama commune Ne ab dugg naa commune Moustapha Ndong, maa ko campagnal bam gagné ko. Amul benn responsable bu mën a taxaw ne man maa taxaw jàppale Moustapha Ndong ci lii, ci lu jëm ci moom. Kon président Macky Sall, dama ne man sama commune Missirah Wadène, damaa bëgg président jàkkaarloo ak yow, parce que dafa am lu bëri lu ma manqué la ci jeunesse bi, te président Macky Sall, yow yaa ma ci mën a jàppale. Président Macky Sall, dafa am lu bëri loo xam ne nii mu ngi may xaar, muy lan ci wàllu électrification, muy wàllu courant. Président Macky Sall, président Macky Sall, dafa am lu bëri lu may xaar, muy ay wàllu projet. Président Macky Sall, li ma lay ñaan, jox ma loxo au nom de la commune de Missirah Wadène, mais ci li nga may joxee loxo, boo ma joxee loxo mooy jox nga commune population Missirah Wadène loxo. Président Macky Sall, déclaration boobu laa lay wax. Président Macky Sall, maa ngi lay ñaan recrutement yi ñuy def ci jeunesse bi, maa ngi lay ñaan, tàllal naa la loxo ci sama commune pour ñu ànd bokk liggéey, parce que déclaré naa fii ne man en tant que maire ci Sénégal, xaw ma keneen, mais man déclaré naa tey en tant que maire dootuma am cabinet ci sama cabinet mairie. Man maire dootul am. Kon li ma ñor mooy liggéeyal population bi, li ma ñor mooy liggéeyal askan bi. Président Macky Sall, fi mu ne nii loolu moo ma ñor. Ci loolu nag laa bëgg nga dimbale ma, ndax courant lu fi jot a am fii yëpp ci biir Missirah, man commune bi man maay dem di def mathématique di ko ci def. Président Macky Sall, loolu métti na. May nga ma 10 villages nag yu ñu war a électrifier ren, mais affaire bi commencé na, mais mu ngi yéex. Damaa bëgg nu mu gën a gaawee rapidement, te bëgg naa balaa sama mandat jeex nga dajal ma sama commune yëpp, ñëpp am courant. Président Macky Sall, mënuma jël courant di ko yóbbu ci ay dëkk te nekkut yaa ma ci dimbale, te nekkut yaa ma ci jàppale. Kon nag président Macky Sall, taxaw naa pour liggéeyal sama commune, waaye taxaw naa it liggéeyal arrondissement Missirah Wadène, muy Makka yëpp ak Gent Pathé. Pare naa itam pour liggéeyal département de Koungheul, parce que tey amul benn leader bu ma gën a taxaw mën a fees bët ci kanamu président Macky Sall pour ñu fexe téye département bi suñu loxo, liggéeyal ko, liggéeyal jeunesse su département de Koungheul.